Asalaamaaleykum mbàkki sa géewe lay nuyoo, ku réeréw turam nag Babacar moo dew turam. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak xaalis. Ñu ñëwaat ci seen sarxe at mu bees mi. Xam nga ni weer wi feeñ na tey, suba la àjjuma di benn fanu muharram ci weeru tamxarit, muy at mu atum jullit yi. Incha allah bu ñu xoolee nag at yi yëpp ñu ngi jox nit ñi ay tegtal ci ay sarax ngir musiba yi nga xam ne day wàcc ci at meeg yi ci mën a aju ak yooyu ci liñ ci Yàlla xamal ak is néew. Bërki démb ak démb ba tey am na ñu bari ñuy woote di laaj ndax xam guñ ko xamoon ak di ko bàyyi xel. Bu defee at mi ajuma moo ko moome. Ajuma nag biddiwu suxrata moo ko moome. Biddiwu suxrata nag biddiw bu leer la, waaw, biddiw bu leer naññ la. Biddiwu jigéen ñi la itam, biddiwu bayra la, biddiwu neex-neex la daal, lu mel ni jënd ak jaay ak yëngal. Kon lu am solo la, biddiw boobu am na solo. Lu nag ngelaw mën nay am di bàyyi ko penku di jëm saw ci at mi di yàq yi. Xam nga jamonoy nawet moom bu ñu nekkee sax loolu day baaxu naka jekk, waaye nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax rek di ko sóoraale. Buñ xoolee itam ni weer bi muy génn dafa tombeek biddiwu xamar, ba tey biddiwu xamar dafa leer, kon xamar moo ko séq. Xamar muy suurata mi moomi ajuma ji ak xamar bi nga xam ne ci la weer wi nekkoon, ak jant bi itam dafa nekk ci burju asad, waaye mu ànd fa ak biddiw mariix. Biddiw mariix boobu nag mën naa am jeexital ci yi ñu leen doon wax, lu mel ni ay lakk-lakk ak ay accident ak ay yooyu. Gis ngeen barki démb rek coup d'état yi nga xam day am, biddiw talaata bi da koy sooke. Bu ko defee nag loolu ñi nga xam ne dañuy xam biddiw, suñu waa Mali ñu ngi leen di masawu, dañuy xam biddiw lool ñoo ko ciy natt, di ko natt ci bés talaata bi, ndax bu ñu ko defee rek day réussir. Loolu nag day wane ni nit ki ci biddiw marix boobu bu ko noonam songee man na koo gañe, rawatina ki nga xam ne dafa amee rab, te amee rab tam rab yi daf koy sonal ci biddiw marix boobu, mën na koo gën a yëngal ba nga xam ni am ndooy mën nañ ko indil jafe-jafe wala ñu indil ko feebar wala yooyu, dañuy gën a am accès ci moom daal. Bu ko defee ki nga xam ne dafa yor rab kon mu bàyyi ci xel, bu fekkee sarax yi mu war a génne la wala ku war a def ay lu ñaan yu jëm ci wàllu rab yooyu, mu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon daal loolu mooy lëndëm lëndëm gi ci feeñ, muy biddiw marix bi boobu nag moom lu xonq lañ koy reyal, lu xonq moom lañ koy reyal, muy ginaar bu xonq wala bëy bu xonq wala bisaab bu xonq ak lépp lu xonq rek mën naa def biddiw saraxu marix bi. Waaye suxurata mi njëkk a tudd ak xamar, ñoom ñaar dañ xaw a bokkale ay sarax. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp lu weex mën naa nekk seen sarax. Lu mel ne soow rek baax na, soow baax na, mën naa nekk sarax bi, wala ginaar gu weex. Waaw, ginaar gu weex bu nekkee ñaari ginaar yu weex baax na, muy xamar ak suxurata. Bu nekkee genn gi tam koo man mu yéene ci ñaar yëpp tam ba tey baax na. Kon ginaar gu weex mooy sarax bi, ñu bàyyi ci xel baax, ak soow. Ginaar gu weex ak soow mooy saraxu at mi. Lépp lu weex nag mën na koo remplacer, lu mel ni këyit yu weex ak yére yu weex ak lépp, ba ci kuy sol lu weex sax da ciy baax. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye lu xonq leneen dañ koy génne, waaye loolu dafay gaaw. Ki génne lu xonq li moom da koy génne suba rek, suba ci àjjuma ji wala ginnaaw suba, ndax day jàll. Bu ko defee nag at mi yépp nag lu weex mooy nekk sarax bi. Kon lu weex daal ak lu xonq. Lu xonq li nag moom mën naa sookee accident ak ay lakk-lakk ak ci marché yi wala ci kër yeeg yàq-yàq daal, lu mel ne lakk-lakk dina ko sabab, dina sabab itam yàq goo xam ne ci rab lay jóge wala jinne. Waaw, koo xam ne dafa am ay rab wala mu am rab yu koy yàqal wala lu mel noonu wala faru rab wala yooyu, mën na am conséquence ci at mi ñu yàqal ko ci wala yooyu, mu bàyyi ci xel. Waaye at mi moom incha allah rafet nañ ci njort bu baax a baax, dina lépp dina xewal, dina am jàmm. Bu ko defee nag lu weex loolu rek mooy sarax bi. Bu ñu defee sarax bu weex boobu rek lépp dina xewale. Xam naa ngelaw li daal mooy xaw a bari tuuti, waaye yal na Yàlla defal jàmm, defar sutura, defal ñu atum wa kullu aamin wa antum bi xayr incha allah. Ñu ngi leen di jaajëfal baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.